Su ma sañoon bu may nekk du ma nekk xalifa, mais naib laay doon. Sëñ Souhaïbou nag Yàlla def na ko jëhran zahiran wa batinan muy naibu Cheikhil Khadim. Loolu lii nga xam ne xalifa yi moom lañ bëggoon ba di ko wut, tey wax ne moo leen gënal, loolu la Yàlla defal Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou muy naibu Cheikhil Khadim. Ci lum ko wuutu ci lim ne woon gàllankoor ak cat bu dee am foofu la ma dabe, mooy ñàkk a sax Tuubaa sama ngir dund di fa jàngale alxuraan. Loolee nag doonoon lakk xol ci sëriñ bi, yoon suñu borom mi ngi ko ko saafaraale, mi ngi ko ko tooyale, mi ngi ko ko serale ci Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou borom guddi gi. Moom moo wuutu sëñ Tuubaa ca loolee mu ne woon faat na ko ngir cet ak saay-saay yu bon yooyu nga xam ne ñooy nasaraan yi. Loolee nag borom guddi gi Yàlla dogal mu wuutu ci sëñ Tuubaa, formé sëti sëñ Tuubaa yi nga xam ne ak doomi seex yi, mu formé leen formation boo xam ne gannaaw doomi sëñ Tuubaa yi lu fi jag rek mën nañ ne formation Seex Abou Madiyana Souhaïbou moo ko def, ndax moo leen saytu, moo leen yar, def ci ñoom alxuraan ak diine ak taalibe ak la sëñ Tuubaa bëggoon lépp, ba doon sàkku naan duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolee Cheikh Abou Madiyana mooy machine ba nga xam ne moo doon liggéeyal sëñ Tuubaa, ci moom la ñaan gi nangoo, mooy usine ba doon defar ak a formé njaboot gi nga xam ne tey ñoo taawu yoon wi, lépp yi gën a rafet di gën a dolliku. Nuy ñaan Cheikh Muntaxa mi sëñ Tuubaa suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral, yokk ay ndamam, yokk aw fanam, yokk ak muccam, te yokk ay ndamam ak rakkam yu baax yi fi nekk yépp di ci gannaawam, waaye ak rakkam ju baax ji di jëwriñam, di soppeem, di Cheikh Abdou Samad Souhaïbou mi nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn kenn du sikki sàkke ne mi ngi ci digg listu zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu ku ñëw ci jotaayu alxadaratu samadiyatu da nga xam ne loolu moo fi xew. Finaa'i bi kasril faa'i saafin munawwarun wa indi kitaabullahi wal bishru ubbida. Loolu rek moo ne fii. Fa tabaarakallah. Dañ doon sant rek di wax ne Cheikh Abdou Samad, sa jataay bi yal na yàgg yàgg sa waaru baay wi nga dal te jekk nga aw bayin ci sa toolu baay, toolub rasulullahi ak jëwriñ ju rëy ju ñu naa Xadiimal Mustafa mooy tool sa baay. Dëkk baa ngi nii, yitte yaa ngi nii, donga yaa ngi nii, mësulaa dënniirlu sa waayi baay. Ndimbal ak ndemal ngay boole ak siggal ak sagal. Cheikh Abdou Samad, neex nga ma wallahi, yaa ak sa baay. Li taxoon may tàmmulee foofu rek, bëgg laa seedeel aw ab yar bu saf bu ma Cheikh Muntaxa dóor labb li ma. Li ñuy wax ndindi tayel lañ daan wax, waaye moom du ma ko tuddee, daf maa labb li, ndax tayelu ma woon, waaye daf maa labb li. Dóor na ma yar bu saf moom Cheikh Muntaxa, sa mag ju tedd ji Yàlla dénk xilaafa gi, yàlla na yàgg lool. Daamar jee fas wee dey du fasu como, moo ma ko jox de, mu ñuul kuk fa tabaarakallaahu di mbongu muy mu macha Allah. Cheikh Muntaxa ma ko jox de, 4x4 Ford Explorer bés pullu. Ah, loolu day wax dëgg, du yar bu saf la de. Booba ba léegi nag daa mënumaa jóg, gisaguma sax de, ndax damaa daanu, yar bi daa safu. Booba léegi maa ngi tëdd rek, maa ngi tëdd rek, maa ngi tëdd rek, ndax yar, ndax safu yar bi.
Loolu koy bu soo ma sant la ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waay waay, jërëjëf.
Danaa fa am ba wax ak moom, sant la ko.
Ay jërëjëf Mbacke.
Ndax ñëpp la ko defal.
Ay jërëjëf Mbacke.
Ñëpp la ko defal.
Jërëjëf, wallahi Yàlla seere na ko. Ñëpp loolu lañ wax, kaddu gi moom la ñëpp wax, muy taalibe ak sang si ku ko dégg kaddu gi lañ wax, Yàlla seere na ko. Wa tabarakallah.
Daana def lu baax de, waaye lii de moom.
Ah, alhamdulilah.
Ñëpp la ko defal.
Ah, soññ na ma de.
Ndeysaan.
Soññ na ma lool.
Ndeysaan.
Waaw, barke sëñ Bamba.
Ndeysaan, ah, gàtt na, baax na.
Amiin, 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 amiin ya rabbal alamin. Macha Allah.